Bara Abdou Mbacké Bara Dolly moom it daal dinay dem rejoindre ci mbir li ci lignée législative yi kii di Amadou Ba.
D'accord, da nga naan Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké demati na rejoindre ki nga xam ne mooy Amadou Ba.
Demati na rejoindre ki nga xamante ne ni bii moo di Amadou Ba ci législative yi.
Bu mu la bett, jikkoy borom ba ca pax ba. Si politique um Sénégal moom, histoire dina jàpp ne Bara Dolly mooy nit ki nga xam ne chaque weer mu changé parti. Moom Yàlla may na ko, moom Yàlla may na ko lool. Bara la Yàlla may loo xam ne mooy mën a wax tey ñuul na, suba mu ne weex na. Loolu nag boo ko gisee ci kilifa war nga tiit, rawatina kuñ ne ab Mbàkke Mbàkke la. Ndaxte yow defee woo ngir conviction, lenn ngay doon pour nekk député. Député wu Touba, ni mu koy waxee ne loolu la bëgg a doon, ndax bëggul nekk député wu Touba. Mais député poosam la bëgg a doon, ndax moom du wax député, député lay wax, li muy wax ne loolu lañ koy wax. Imagine ñu ne la, maanaam ñu baal ma ci wax, waaye bu nekkoon boo ko doon xaymaak ak nit koy génnal, mooy sakk jàppal ne yow yaa ngi génn nit, waaye heure bu nekk mën na dem bala.
Un aventurier lañ koy wax.
Kay jàppal ne maanaam ba bu moom bu nekkoon relation la moom, ñu ne kooku ku mel ni diw moo ci des, man ma baax. Xam nga lu tax? Ndax sincèrement, en fait bu yàggee da nga naan lan mooy politique? Mooy li ñu doon wax, li doyen di wax, mooy quelqu'un koo xam ne dafa am ay valeurs, quelqu'un koo xam ne da nga koy gis nga ne il a des convictions. Et pourquoi nit doon dugg ci parti? Pourquoi nit da doon dugg ci politique? Lan moo taxoon nit tey ñu ne dafay respecter li nga xam ne parti bi moom la doon def? Ndaxte ñu bëri buñ doon dugg ci parti, dañuy dugg par conviction. Dañuy dugg par li nga xam ne moo di éthique ak morale. Dañ doon continuer. Mais malheureusement Bara Dolly dafa bokk ci ñi nga xam ne moom la ñu doon, moom la ñu tudd. Bara Dolly bu weesoo Mbàkke Mbàkke bi nga xam ne moom lañ koy waxal, Bara Dolly lan la mën a représenter ci réew mi? Lu tax Bara Dolly bëgg a dem député? Lu tax Bara Dolly ñu demoon élection présidentielle mu jékki-jékki ànd ak Amadou Ba? La moo tax Bara Dolly bi mu xamee ne dañuy tas élection bi, saa su ne mu suscité ñoom Macky, ñoom Jomaay, neexal leen tal la la leen tapis rouge, lenn dong la bëgg doon na député. Moo taxoon mu doon dunguru di daw seen ginnaaw.
Waaye moom moo fi waxoon fan yi ci ginnaaw rek, moom état lay àndal.
Ji nga.
Ku falu rek la àndal.
Àndul ak état, àndul ak ku falu. Bara Dolly lenn la àndal, mooy poosam ak salaire u député bi, ndaxte bu nekkatulee député dootul signifier dara. Bara Dolly ginnaaw gi nga xam ne nekk na député ci ñaari yoon. Wax ma ban projet de loi wala lan nga yaakaar ne taxaw na ca Assemblée nationale revendiquer ko ba askan wi xam ne kii kat sincèrement doon na nit koo xam ne li tax ñu yóbbu ko ci hémicycle ba moo ngi koy représenté. Mënoo ko tuddee député du peuple. Député poosam nga ko mën a tuddee. Rawatina muy représenté dëkk boo xam ne sawaay boo weesoo Mbàkke Mbàkke ba ak tur ba, amul lenn loo xam ne maanaam wane ne ko ci quelqu'un koo xam ne dañ ne député Touba nga. Touba buñ ko waxee da nga naan yar, buñ ko waxee da nga naan kersa, buñ ko waxee da ngay wax li nga xam ne mooy wax ci diine. Ndax Bara Dolly mu jóge ci cité religieuse, ndax mës nga koo dégg ca Assemblée nationale mu ne ci réew mii di Sénégal dañoo war a mën a respecter li nga xam ne mooy suñuy kilifa diine yi, mais aussi cité religieuse yooyee li nga xam ne moom la ñuy dugal ci gàmmu ak ci màggal, ndax loolee am na lenn ñoo ko def loo xam ne avancé na. Léegi nag dafa jot et ça fait l'occasion, ndaxte bi ñuy tas Assemblée nationale bi muy naan dafay voter, li taxoon mu ne dafay voter loi boobee dëggul ci moom. Lenn la bëggoon mooy ànd ak li nga xam ne moo di coalition bi. Léegi nag lenn moo feeñ, mooy Ousmane Sonko amati na ci ñoom dëgg, ndaxte waneti na ne ñii système bi lañ bokk. Dafa yomb. Bara Dolly bu 2000 bu dafa am loo xam ne mooy gaal bi nga xam ne PDS si la nekkoon. Gaal bi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall sa la nekk. Gaal gi nga xam ne APR si la bokk. Bara Dolly moom it si gaal googu lañ koy yeb. Ndaxte dorénavant Bara Dolly mënatul doon député. Mënatu koo doon. Li tax mu ànd ak Amadou Ba ñaar la: dina jot fond wu campagne. Jéem a campagne la mu jéem a dugal ci poosam dugal ko. Bu demee ca assemblée bu Touba, Amadou Ba àdduna du neex ba mu gañe ko.
Te trois députés moo fi jóge. Boo xoolee ci élection yi nga xam ne moom la ñu jóge, mën nañu wax ne Diomaye fu mu amee 80 wala 90 % Touba la. Te booba ak tey, malgré yenn jafe-jafe yi Touba am, gis nga ne ca màggal ba ca mënd ba, état bi ni nga xam ne noonu la ci taxawee. Ñooñu nag dañuy ñëw renouveler li nga xam ne mooy seen confiance ak li nga xam ne moo di Diomaye ak Sonko. Buñ fa demee, ñoom ñoo fay gagné. Juste rek pour wax la ne Bara Dolly xeetu politique bi muy def moo ñaaw. PDS ak APR, Bara Dolly moo leen raw. Nit koo xam ne yow mënoo opposé wu semaine. Tey yaa ngi parti AFP, suba yaa ngi ci Landing Savané, suba yaa ngi ci Djibo Leyti Ka, ginnaaw suba yaa ngi ci Mamadou Diop Decroix, ginnaawaat suba yaa ngi ci Aïda Mbodj. Bàyyi Bara Dolly, au final dañ naan kii lan la bëgg. Ñu naan la sëriñ la. Sëriñ boo xam ne amoo kàddu, sëriñ boo xam ne sa poos bopp. Léegi nag ça fait l'occasion ñu boole ko ci gaal bi nga xam ne mooy ci magu démb ya. Au soir du deux, maanaam 27 février, Bara Dolly nekkatul loo xam ne dinañ ko wax di waxati politique. Loolu nag askan wi ñoo ñu ci dimbali boole ko. Yàlla nag mu ñuy dimbali. Kenn ku nekk nga wane boppam. Fii ak élection yi, dinañ xam kenn ku ne yow fan nga faree. Ça fait l'occasion nag ñu jëlee leen fi sincèrement. Bara Dolly bëgguma di dellu say waxam ndaxte waxam dëgërul.
Kii di xalif, kii di coalition Taxawu Sénégal, ñoom seen coalition, ñoom it daal di nañuy def benn communiqué, Daouda, daal di démentir kàddu yi nga xamante ne dañ leen a, maanaam dañ leen a bëgg a boole ci mbirum coalition Amadou li Amadou Ba bëgg a coaliser wu ak lii di waa PS. Ñoom nag kàddu yi ñu yëkkati ci seen communiqué bokk na ci, nee nañ ñoom du lenn lu dul dañ demoon fële ca siège bu Parti socialiste.
Nemmeeku.
Nemmeeku, ab jotaayu nemmeeku lañ fa doon, lañ fa amee woon, mais demuñu fa pour lenn loo xamante ne ni bii dafay laale ci lu ñeel mbirum coalition.
Kër goo xam ne dañ la fa daaxoon.
Waaw, moom loolu la yëkkati.
Waaw, loolu la yëkkati woon. Kër goo xam ne dañ la fa daaxoon. Au contraire, bokkoon na ci ñi lay comploter pour ñu tëj la. Kër googu moom lan la fa wuti woon? Xew bu ñu la invité wu, loo fay defe ji?
Vraiment.
Khalifa Ababacar Sall, ndeysaan, lii seen problème même. Maanaam même sax pour ñu bokk coalition, pour ñu nekk ci benn coalition, ñemewu ñu jël seeni responsabilité, définir ne ñoom dañuy opposé wu. Un politicien, quelqu'un koo xam ne da ngay jël sa décision et yow sa décision ñemewoo taxaw ak askan wi ne man jël naa sama décision. Mais Abdoulaye Wilane moo doon wax de, kenn sexalu ko lem de, dem leen ngeen dégluwaat vidéo ba. Ñoo ànd, ñoo ànd, nay wax ne ànd nañ, mais juste rek pour wax la ne Khalifa dafay gën a ñaaw ak lu mënti xew. Khalifa ñoom lay àndal. Bu àndee ko waa PS, ñoo ko daaxoon foofu. Bu àndee ak Amadou Ba, bum ñu bett ku muy àndaat APR wala PDS.
Ah, nee na bokk ci.
Bokk ca, dafay bokk ci gaal bi nga xam ne 2027 kenn dootul leen conjugué. Juste pour wax la ñu ne ñii ay opposants lañ. Ay opposants yu ñemewul jël, maanaam nga def sa choix ba pare nga assumer ko. Ñu ne ñooñu ñooy faire face ak ñii. Fi mu nekk du cëram. Yaa xayti man leen bu ma doon conseil, man je préfère que dama naan Khalifa, àdduna moom dootul neex ba nga déggati turu président. Demal nga toogee ne au moins bu ñu lay tudd ci histoire politique tudd la. Mais bu 2000, maanaam le 27 septembre bu wees, 27 bii bu weesoo, dootuñ leen conjugué te ci wàllum politique. Et fi mu jaar war fa woon jaar. Lenn la nag, Khalifa day wane ne encore une fois, ni ma ko waxee woon démb laa koy waxee. Musul bëgg li nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Encore une fois ma wax ko. Khalifa Ababacar Sall dafa bokkoon opposition bi nga xam ne Macky Sall da leen doon utiliser pour ñu opposer wu seeni moroom opposant yu nekkoon ci biir opposition bi. Léegi nag ça fait l'occasion, comme wane na, nañu toog di ko déglu.
D'accord. Alors doyen, kii di Taxawu Sénégal daal dinay def communiqué, ñoom it daal di weddi, dindi tuuma bi nga xamante ne moom la ñu laloon seen ndodd, di ne dañoo bokk ci coalition bi nga xamante ne mooy bu Amadou Ba ak PS.
Waaw, gis nga man, wax dëgg Yàlla. Moi je préfère tey su vraiment suma intervention ma accès ko ci population yi.
D'accord.
Parce que ñoo mûr. Gis nga ces coalitions là, vraiment.
Est-ce que gëm nga loolu? Loolu communiqué bi ñu def.
Non, xaaral ma wax la, gis nga politique. Gis nga politique bu dara demee, bu demee ba ngor ak jom génn ci. Ah, di décrédibiliser sa bopp. Amatoo personnalité. Amatoo looy bañ. Amatoo dara.
Tous les moyens sont bons. Dégg naa fi sax man naa bokk rek. Xam nga, gis nga, y a des choses yoo xamante ni man, bon, vraiment du ma si dóor suma doom. Gis nga mbir mi. Nekkul ne dama jàng, ah, nekkul ne dama jàng, nekkul ne dama am ay diplôme, nekkul ne moi, bon, j'ai fait, def naa lii, def naa lii kii. Non, mbir mi du loolu. Nit mun ngaa jàng te doo am benn jom, mun ngaa jàng doo am éthique.